Ziar bu baax di déglu vraiment émission boobu tey ci niveau bi mu am. Ak vraiment pertinence bi, vraiment macha Allah. Di nuyu le grand réalisateur. Les di ko encouragé, boole ko gi nuyu yéen ñu nekk ci plateau bi yëpp ak internautes yi nga xam ne vraiment ñu ngi seetaan plateau bu ama am solo bi ci wàllu làmb.
Yow moom yaakaar naa ni sa xarit daf la fee bàyyi dem Côte d'Ivoire.
Fana ndox Alaaji Sàppali traître la.
Alaaji Sàppali la fee bàyyi dem Côte d'Ivoire, loolu naqari nañu nag ah.
Non, yëpp la naqari, mais garaawul, sama grand Badara Gadiaga mu ngi may lijjantil pour ma dem Côte d'Ivoire.
Waaw, incha Allah, kon ci kanam incha Allah yow di nga fa dugg.
Léegi ma dugg Côte d'Ivoire bu soobee Yàlla, bàyyi ko foofu rek.
Incha Allah, loolu am na solo. Ñu jëm nag ci combat bu rëy comme niñ koy waxtaanee sànq ba léegi, le 21 juillet. Nekk journée bu rëy rëy ci wàllu làmb, ñu koy xaaraat. Gannaaw ba ñu mujjee ñoom ñaar ca 2013. Ñu war a jëflante waat fii ci 2024 bi, muy diggante Tapha Tine ak Balla Gaye. Keroog def nañ seen face to face. Mu nekk première face to face. Nan nga may jàngalatee ci combat boobu noonu nga xam ni jëm nañ ko le 21 juillet?
Waa xanaa rek di féliciter le grand promoteur Albourakh Production, à l'occurrence de Baye Alé Ndiaye. Ndax ku ne xam na ni saison yi mujj, wax dëgg Yàlla, ay mën nañu wax ni que at mi mooy saison bi dàq ci làmb, parce que bu ñu xoolee li jot am ci affiche gëj na am.
Waaw.
Ren moom assisté nañu combat yu ama am solo. Bon, gis nañu nag benn Balla Gaye bu dellusiwaat. Dama koy wax chaque jour ne Balla Gaye 2 mooy làmb. Xëy na soo ko waxee, ñi amul dégg-dégg bu sori du ñu comprendre.
Dëgg la.
Mais Balla Gaye 2 mooy làmb nag. Parce que li tax mooy dafay assumer.
Waaw.
Boo jëlee Balla Gaye 2 Yékini, Balla Gaye 2 Tyson, Balla Gaye 2 Baboy, Balla Gaye 2 Tapha Gueye, Balla Gaye 2 Tyson, Balla Gaye 2 Modou Lo, maanaam toujours dafay assumer ci ay face to face wala ci ay signature de contrat. Te ñaare nag lépp lu mu wax ci jëflanteeg xas-xasloo, bu jëf jotee dana ko jëf. Même bokk na ci erreur monumentale bi ko daanoon contre Boy Niang, mooy wax ba noppi li nga wax nga jëf ko. Donc gis nañu keroog ni Tapha Tine comporté woo ci sens que ni que Balla Gaye 2 mu ngi koy commencé atteindre psychologiquement, te loolu warul. Parce que d'accord, Tapha tey dafa waroon inverser les rôles, ndax nag moom moo jóge ci ay dynamique de victoire. Beneen bi ci des, Tapha Tine ñi maanaam ñi réussir ci Balla Gaye ñëpp, Tapha Tine da leen daal. Tapha Tine dafa daan Eumeu Sène, daan Bombardier, dellu daan Boy Niang.
Waaw.
Donc tey Tapha moo waroon am benn position de leadership face à Balla Gaye 2.
Ok.
Mais s'il se laisse faire, Balla Gaye di daf koy dominer. Sëñ Ibra, déglul. Balla Gaye daf koy dominer ci communication, te bu ko dominer ci communication daf koy atteindre psychologiquement, te bu ko atteindre psychologiquement mën na ko indil ay jafe-jafe ci seen jàkkaarloo ñoom ñaar. Te gis nga gars yi ñu ngi naan Balla Gaye de nekkatu fi, nañ def très attention. Man Balla Gaye 2 bi ma gis ci face to face barki dem, yaakaar ma ko woon.
Ok, ci wàllu communication.
Non, même ba ci yaram bi, boo xoolee Balla Gaye mu ngi ñëwaat. Te Balla Gaye pour mu ñëwaat dafay yomb, parce que Balla Gaye 2 est le lutteur le plus redoutable de sa génération. Mooy mbër mi ëpp xam-xam ci làmb ci wàllu bëri.
Ndeysaan.
Te bu dee xool nag, bu dee dëgg rek la ñuy wax, Balla Gaye 2 moo ëpp weccitu bëri ka Tapha Tine.
Ok.
Donc nag
Weccitu bëre maanaam caraxu bëre.
Non, weccitu bëre Balla Gaye ko Tapha Tine, loolu mooy dëgg.
Ok.
Maintenant nag, est-ce que Tapha Tine pare na pour indi caractère bu daan Balla Gaye 2? C'est ça le problème. Parce que man li ma daan dénoncer toujours laay dénoncer ci moom. Mooy temps de sommeil bi muy am ci début combat, loolu la d'accord. Mooy début combat toujours Tapha Tine ci lay amee ay jafe-jafe, mooy temps de sommeil une minute, 1 minute 30 boobu.
Waaw.
Wala peut-être que 2 minutes. Ci la ñàkkee combat am yëpp. Mais ñaare bu ko rombee rek, bu dëggalee boppam dootoo ko daan. Mais nag ki muy dajal dafa fu mu jaar, kooku jot ko daan.
Te ki ko daan n'est pas n'importe qui. Est-ce que 1-1 lay doon wala 2-0? Wóoruñu, waaye le 21 bu soobee ak dana leer.
Loolu dina leer incha allah. Ba ban Balla Gaye, laajoon naa ko sànq organe, moo war a ñëw tey ngir jëflanteeg le roi, le grand champion Tapha Tine?
Balla Gaye bu war a retrouver sa place. Xam nga mënoo nekk un roi des arènes, dajale ñi nga dajale ñëpp, daan leen, nga xam ne ba nga ko defee ba tey benn mbër defatu ko nag. Boo bëggee dégg-dëgg, ku daan les vaincu Yaxya Jóob rek doy na. Mbër mi nga xam il a resté plus de 20 ans yoo xam ne mbër mënu ko daan. Daan Mohamed Ndao Tyson. Daan daanaan yi fekk yëpp ci làmb. Moussa Gueye, Baboy, bàyyi woo kenn.
Ndeysaan.
Donc ku boole daan ñooñu mu daan, defe naa ne que il est le seul à le faire. Donc dafa dese làmb.
Ndeysaan.
Parce que Sa Thiès bu nga ñëw te il est le porte-étendard de la ville de Guédiawaye. Ñu ngi doon coow une ultime dajawaat diggante Modou Xarañ Lo ak Balla Gaye 2, pourquoi pas. Tey su bëggee loolu gën a yomb, il faut mu daan Tapha Tine. Parce que ni mbir mi configuration bi mu amoon mooy que liñ jàppoon mooy Balla Gaye Siteu lañ jàppoon, Tapha Tine Modou Lo. Boy Niang 2 Reug Reug. Loolu moo nekkoon configuration bi. Léegi nag le problème mooy kan mooy perte ci combat bi ak kan mooy gagné. Loolu mooy problème bi. Parce que tey combat bi gën na écarté Tapha Tine ci couronne bi Modou Lo yor. Kañ la koy bëreewaat? Xamuñu. Est-ce que Modou Lo tey bu Tapha Tine amoon ndam ci Balla Gaye 2, est-ce que dina ko tàllal loxo? Wala day préfère continuer ci dynamique ba mu waxoon, mooy jël xale yi? Dans ce cas, bu fekkee loolu am na, Tapha Tine wala les bool bool ne seront jamais wala duñu mës a dégg un roi des arènes.
Kon Tapha moom moo gën a risqué ci combat bi ah.
Non, si moo gën a risqué. Parce que Balla Gaye 2 dafa jóge ci défaite bu soof. Donc ñetti option la amoon, mooy bëre ak Siteu, wala mu bëre ak Reug Reug, wala mu bëre ak Tapha Tine. Donc bu amee chance su dajeeg un Tapha Tine boo xamante ne il était près du couronne, moo gënoon jege pour bëre ak Modou Lo. Su bëree ak moom dafay mel ni benn semi combat royal la. Donc bu ci jëlee am ndam, une ultime troisième confrontation moom Modou Xarañ Lo dafay jaadu. Ah oui, kenn mënu ko bañ parce que nag Yékini bëri na fe gaañ ñetti yoon de. Donc pourquoi les supporters de Modou Lo ont-ils peur à Balla Gaye 2?
Ah mais xam nga li tax mooy Modou dafa wax benn wax te moom ay waxam yëpp dañ koy daal di jàppe ko wax ju am solo. Muy def ni woon man sama li des sama carrière dootuma bëri te koo xam ni bëri woon naa ak moom.
Waaw, dafa ni gënaluma. Mais cas de force majeure mën naa am, ndax Modou Lo damay wax ni saa bu bëree ba bàyyi, bu taxawee ne maa fi mën, Balla Gaye na ko maa la mën. Te damay wax chaque jour ni koy aji màkk doo yóbbaale bor. Te Modou Lo bu tekkee couronne bi te daanul Balla Gaye te attention. Modou Lo lu mu mën a am guddi yi daan Balla Gaye de moo ko gënal. Boo waxee nag ñu ne buur waxi dof lay wax, mais nañu dem. L'avenir nous le jugera. Man Gambie laa ni woon Balla Gaye de ak Tapha Tine dañu bëree. Boobu Ama Baldé nga jàkkaarloo Modou Lo, kenn gëmul woon samay wax. Mais gars yi li ñu rëdd ak di ko tracé, ah Modou Lo xale la de. Te day liggéey xaalis. Te lam muy métier. Donc te ci biir làmb nag, il ne faut dire jamais jamais. Mais daal Balla Gaye dina xam ne mu ngi dajeeg benn Tapha Tine boo xam ne la ko doon daan lépp xam na ko. Ku yeewu la, hormis bu corriger défaut boobu may wax, ndax gis naa ko keroog digganteem ak Eumeu Sène. Temps de sommeil boobu ci la subiree la muy subir ba xaw tuuti musibaam. Donc est-ce que un Balla Gaye 2 ci rapidité ak vivacité bi muy bëril, est-ce que tey loolu tey bu ko amee ci Tapha Tine dana ko may jàmm? Te mu ngi waaj a dem INSEPS moom alias Cukkuli. Pour def fa 5 mois. 2 mois sur 3. Donc bu dellu see ban Balla Gaye lay doon?
Ok, question la.
Lu jar a bàyyi xel la.
Question la bu ñuy def point d'interrogation rek, du ñàkk amateur lamb yi danañ ci tontu incha allah. Waaye Tapha Tine, damay gis Tapha Tine keroog bu am confiance ci ay kàddoom. Moom jàpp na ni moom mbër mu taxaw ci kanamam rek fi mu ne da koy pousse jàll.
Ndax
Waa, nee na ko sax dinaa la nappaaje.
Waaw, demoon na sax ba ni dinaa la nappaaje.
Waaw, xam nga mbër mi la jot a daal. Dafay am psychose buy am sa diggante yow ak moom. Mooy saa su ne da ngay jàpp ni que li wolof naan fa nga wax foofa xasan delloo fa sa loxo à tout moment. Damay bañ mu minimiser Balla Gaye 2. Wala minimiser Balla Gaye 2 gënul ci moom.
Ok.
Dafa guddi yi am na doole, jàng na boxe, am na staff bu baax, te am na mental bu baax a baax a baax. Mais ki muy bëril aussi, il ne se laissera pas faire, parce que combat la boo xam ni dafa bokk ci last combat bi. Bu ko Tapha Tine daanee, lan mooy xew? Mooy bu ko Tapha Tine daanee, mu jóge ci défaite digganteem ak Bombardier, jóge ci défaite digganteem ak Boy Niang, trois défaites successives, maanaam successives sur un lutteur comme Balla Gaye 2, c'est la catastrophe.
Ok.
Donc bu boobaa sorteem dafay leer, entrée Sa Thiès dafay leer. Te boobaa Sa Thiès bor yi mu war a récupérer ci lamb pour fay Balla Gaye 2 dafay bëri. Donc nag il a mën naa wax ni que mu neex ak mu naqari Balla Gaye 2, ndam moo ko arrangé.
Ndam moo ko arrangé.
Combat bi.
Ok.
Waaye ki muy bëreel dafay yeew te punkal la moo xam ne fi mu ne gaynde gu tëx la.
Day dire
Te bool bool yi dañu waaw, bool bool dañu organiser wu léegi ci façon boo xam ni ah daan Tapha Tine dara jafe. Mais j'ai vu sur Tapha Tine benn genre peur bu may liir ci ay bëtam. Ci digganteem ak Balla Gaye, ci loolu d'accord ma ci.
Muy lan?
Mooy bu Balla Gaye di communiquer, di gër, di ko yoxu, tu sens que ni que Tapha mi am na lu muy sóor ci waa ji.
Ok, kon na nga jàpp ni maanaam ragal wala sax yooyu ngay xalaat xëy na wàllum ragal ak yu mel noonu. wala wàllum bàyyi xel.
Balla Gaye 2 Balla Gaye 2 daf ko atteindre psychologiquement, c'est ça la réalité.
Ok.
Bu ko bool bool yi nangoo mooy li am. Buñ ko nanguwul mooy li am. Tapha doit inverser les rôles. Moom moo jóge ci ndam yu am doole. Balla Gaye 2 ci ay défaite la jóge. Moom moo war a yéeg ca kaw, moom moo war a taxaw ca kaw. Mais bu bàyyee Balla Gaye 2 déroulé ci ni mu ko bëggee, bés bu ñuy daje di nga ni buur waxoon na ma ko, dina am lu muy joué ci mental ci Tapha Tine.
Ok.
Waaw, man nag man buur samay wax du neex.
Waaw, yow moom
Le chat, je l'appelle de son vrai nom.
Dëgg la, dëgg la.
Un chat est un chat.
Ndeysaan.
Mais ñun ñi constaté ñëpp keroog communication am diggante mag Tapha Tine, tu sens que ni que Tapha am na lu muy sóor ci Balla Gaye 2.
Alors Fi ñuy duggaat foofu du mënul woon ñàkk, waaye fi ñuy duggaat muy ci diggante Reug Reug ak Boy Niang numéro 2.
Te loolu mooy li am.
Ndax jàpp nga ni làmb ju jaadu la? Ndax keroog bi ngeen defee seen jotaay boobu ca Bantamba, Père de Gaulle dafa woote foofu ni Boy Niang bëriwul ak Reug Reug, li ko waral mooy Sa Thiès dafa daan Reug Reug, kon te Boy Niang dafa daan Sa Thiès, kon yaakaar naa loolu làmb boolewu leen. Loo noo jàngatee waxi Père de Gaulle?
Waa, xam nga am nañ ci droit, mais ñun bu ñuy wax ci ni làmb tëddee, mooy Boy Niang kenn deseetu ko fi, il a pris le choix. Boy Niang du bëreeg Eumeu Sène, du bëreeg Ama Baldé, bëri na ak Lac de Guiers 2, bëri na ak Tapha Tine, bëri na ak Balla Gaye 2, bëri na ak Gouye Gui. Kan moo ko fi dese? Ñaari option la am. Bombardier moo fi nekk, te li gën a wóor wóor mooy que Bombardier mën na annoncer retraite à tout moment. Gris Bordeaux mi war a bëreeg Ama Baldé, su Boy Niang jëlee avance am, ñu ne gis nga de defoon na ko ca Modou Lo, defaat na ko.
Dëgg la.
Donc su jëlul Reug Reug, jëlul Siteu, kan lay jël? Day bëri waag revanche contre Sa Thiès, et que ça dina ko nangu? Bëre ku mel ni Eumeu Sène bu ko jàll may ndam du gëstu Boy Niang. Est-ce que day bëre waag revanche contre Lac de Guiers 2? Fooguju ko. Donc Boy Niang ñaari adversaire potentiel la am, muy Omar Kane Reug Reug wala Siteu. Te dama leen di wax benn affaire. Su Boy Niang jëlu Siteu, Ama Baldé bu paree ci Gris Bordeaux dana jël Siteu. Waaw, te dans ce cas là Boy Niang sera le plus grand perdant.
Mais dañ ni ñoom ñaar làmbu boolewu leen parce que dafa am ay dëkkandoo la wuñu, ay dëkkandoo la ñu
Waaye ma ne Siteu séeréer la, Boy Niang géwél la. Booy ci làmb la ñuy dund, mooy seen gagne-pain. Copinage boobu dafa war a jóge ci làmb. Ñoom nag ñoo yor seen cëggalu guy.
Ñooy toog, ñooy xool, ñoo moom seen mbër, ñoo koy orienté fi mu leen neexee. Mais mënuñu fexe ba configuration bi ma la wax, mbir mi demeewul noonu. Boy Niang n'a pas le choix.
Ok.
Donc Reug Reug la mën a bëreel wala Siteu, te bu yéexee tuuti Reug Reug ba ko fi.
Ok.
C'est sûr et certain.
Loolu am na solo, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax yow doyen.
Waa sama gars yi gën a bëgg rek di leen suivre rek. Sama xol bi dafa sedd rek ma ni la bàyyi ma dugg rek ndax damaa kontaan.
Waaw, yow moom yow ndeysaan ndeysaan
Ndax li ngeen di li ngeen débat dafa jaar yoon quoi. Xam nga làmb dafa am langage boo xam ni damay xeex chaque jour pour mu jóge fi te vraiment.
yow moom Ana wax nga dëgg Anaconda.
Waaw.
Bour Gueweul.
Waaw.
Ku ne xam na ne le 28 muy dimanche bi ñu jëm. Anaconda day bëri ak Boy Sey numéro 2.
Anaconda bu Parcelle.
Bu Parcelle ak Boy Sey numéro 2 bu Kër Massar. Combat boobu Momo production bi moo ko tëgg.
Momo créé nga fi lu pata.
Ndeysaan.
Anaconda bay daaru bi.
Waaw.
La ilaha illallah. Xale bu mën a bëre te mën a mobiliser.
Dëgg la.
Mais na def très attention, ki muy bëreel am ndooj la.
Boy Sey.
Waaw, dafa dooj. Bu Anaconda jàpp ni que le combat est gagné d'avance de. Boy Sey peut créer la surprise.
Ok.
Loolu nag maa leen ko mosal ba dimanche ak jàmm.
Mais des na de Ngel Jonn, Kaani Sadam, Bébé Guy gi, Yankaw Junior. Maanaam journée bu riche la waaw.
Mais Mais moomoo combat bi koo defar?
Mais buur, yow yaa ngi ci biir. Yow ci ñi ko defar si nga bokk.
Waaw ah.
Mais moomoo li nga fi créé laax lii laaxu bisaab la.
Lii doy na waar de.
Buur géwél, yow xam nga ne xam nga ne yow jeune amateur laa bokk.
Barki Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Waaw, yéen nag da ngeen a xam bés moomoo.
Ndeysaan.
Ay amateur lañ avant tout, ay amateur lañu.
Aha, da ngeen a xam bés, xam xale yi mën a bëree, xam xale yi nekk ci yoon. Xam xale yi am mbooloo.
Des fois nga deeñu.
Non, ba dimanche.
Incha allah.
Dimanche loolu ceebu yàpp bu ànd ak kaani bu sew lay doon.
Ah, loolu dina yéeme de moom.
Man de maa nga fa 3 heures pile, bu soobee Yàlla maa ngi sax.
Ñoo ngi fa kay, ñoo ngi fa.
Incha allah.
Ay ca kon sama gars yi, bég naa.
Ok, jaajëf jaajëf. Ñu ngi koy bëggee bu baax moom le grand doyen Bour Gueweul, ñu ngi koy ziar bu baax. Bokk na ci ñu bari ñi tax ci ñu dugg ci làmb ji, moom da ko waral. Kon ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax nekk.